Salaam salaam salaam, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Sama gars yi moom xam naa instant bi ñu ngi nelaw, mais ñu def live bi rek. Xaw ma ñu ngi nelaw, xaw ma yeewu ngeen. Waa Sénégal moom yeewu nañ. Voilà, ñu def benn live rek, laayante biir si li nga xamante ni mu ngi xew actuellement nii foofu si réew mi Sénégal. Voilà, xam naa gars yi dañ ne waa ñii moom ban heure lañ nekk. Gis ngeen fajar laa, si fajar laa nekk nii de. Sama téléphone bi démb ba léegi maanaam daanaka fayul. Heure bu ne gars yi ñu ngi may woo, patriote yi, surtout jigéen ñi nag, ñu naan waa lu xew, lu xew. Voilà, lu xew jàmm ak salaam la rek. Pièce bi nga xamante ni toujours Macky Sall mu ngi ñu siy daane quoi. Waaw, kàmb gi nga xam ne chaque jour rek toujours mu daane ñu si, muy defe affaire défaitire bi nga xam ne mu ngi ñu koy def. Ba si man mii sama bopp sax léeg-léeg ma daanu si pièce yooyu noonu, ndax bëgg dafa fort, bëgg, waaw, bëgg dafa fort trop. Te Ousmane Sonko ku ne xam na fu ñu ko teg ñun ñëpp. Waaw, lim ñu won la nag, loolu Yàlla moo koy def. Tey boo demee Touba, sëñ Fallou daanaka doo tudd dara te tuddoo ko. Te pourtant du moom kese mooy doomu maam borom Touba. Boo demee Tivaouane, maam Abdou Aziz Sy daanaka doo tudd dara te tuddoo ko. Bari na, bari na, bari na. Voilà, ñun nag foofu la ñuy Ousmane Sonko toll daal si mbir mi fu mu toll nii. Daf ñoo toll foo xam ne dafa dépassé sax politique. Waaw, di dalal xel yi rek comme ni ko Amadou Ba, yaakaar naa dégg ngeen sortie bi Amadou Ba def, ñu koy rafetlu. Voilà, mu def mu tegaat ñu daal si raay bi bu baax a baax, won ñu ne lii gars yi comme seen 45 milliards yooyu nga xam ne wanaasu nañ ko, nga xam ne fu mu toll nii loolu moo war a nekk débat bi, moo waral yii ñuy def nii yëpp. Waa ji lekkoon suñu bëy yi, Abdou Karim, xaw ma Abdou Karim Sall la tudd, xaw ma Abdou Karim, yaakaar naa Sall la, tur bi dama koy fàtte. Ñoo ñëwaat lekkaat suñu, ñoom ñoo wanaasu woon suñu kéwél yooyu. Voilà, kéwél yu cher yooyu, même équipe bi la rek, ñoo ñëwaat lekk suñu 45 milliards. Waxuma leen 45 millions de, 45 milliards si ay armes. Waaw, armes yooyu noonu nag ñu war a lijjanti xaalis bi, lijjanti armes yi tamit fu mu jëm ak lu ko tax a jóg. Loolu nag moo waral défaite bu rëy bi ñu ñuy def, ñu ñuy teg nii quoi, naan ñu ay dañuy jàpp Sonko, dañuy convoquer Sonko. Dëgg la, convocation Ousmane Sonko bi, ñoom ñu ngi si chaque jour nag ñu ngi xool ban jour la ñu war a convoquer le président Ousmane Sonko. Loolu moom dafa leer, waaye ñun si suñu logique la ñu nekk, su li ñu nekk suñu droit la, mooy maanaam dañoo war di pare chaque jour comme ni ma koy waxee. Pare bi nag du problème de violence, du problème mu taal dëkk bi wala beneen affaire. Pare bi mooy gis ngeen président mooy opposant boobu nekk Tchad. Tchad la suma juumul. Gis nga bi ko tribunal wooyee, si wooyee muy wuyu ji, population bi yëpp dañoo génn ànd ak moom gunge ko. Waaw, mu dem wuyu ji delluwaat. Su ma juumul noonu la demee, parce que ful boobu moom mu àndaloon kenn ñemewut ak kar ful boobu noonu. Mais li may bañ rek ñu sàggane ko mooy ñu fexe ba Ousmane Sonko buy wuyu ji nañ fexe ba gunge ko. Man loolu laa wax, parce que ñun ñëpp ñoo d'accord mu dem wuyu ji, ñun ñëpp ñoo d'accord mu dem wuyu ji. Justice teggi lii nga xamante ni ay tuuma la ñu teg ko ci suñu kaw leader. Man loolu laa wax, Ousmane Sonko dem wuyu ji, ñu teggi li nga xamante ni justice bi ay saay-saay teg nañ ko ci kaw ndoddam, te lépp ay tappale ak complot moo ko waral. Ba pare ñu jàpp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo def, ñoom ñoo indi lii, ñu jàpp leen yóbbu leen ci kaso bi, ñi nga xam ne ñoo teg complot bi. Léegi nag damay ñëw ci kii bi nu mu tuddati, si lu tax ñu war ko gunge. Waa léegi sa leader di dem, ñu woo ko, convoqué ko tribunal, mu war a dem wuyu ji. Maa ngi dégg yenn patriote ñu naan Ousmane Sonko bu ko kenn topp, nañ ko bàyyi mu dem wuyu ji. Man d'accord ma, man loolu man la concerné, parce que lan moo jotee nit ñi gunge ko? Ousmane Sonko dafay politique. Idriss Seck bi ko fi Ablaye Wade wooyee, dafa mobiliser waa Thiès yëpp ak waa Ndakaaru, mu jaar fu ko neex dem wuyu ji.
Waaw, mais ñun mënu war ñoo mën a gunge Ousmane Sonko, ànd ak moom dem wuyu ji. Politique la ñuy def. Gis nga Ousmane Sonko moom kese bu demee wuyu ji, dellu jiwaat këram moom kese laa wax de, kenn topp ko. Loolu guerre politique la. Maanaam day gis nga Macky Sall buy wax ak ñun, buy def conférence de presse am wala muy def benn discours de la nation, duy wax ak ñun. Waa outside lay waxal, si biti, ñi nga xam ne si biti lañ nekk, waa ñi nga xam ne si biti lay nekk. Image boobu dafa am solo. Image bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi dem di wuyu ci dafa am solo. Nit ñi topp ko, ful bu rëy topp ko, gunge ko mu dem wuyu ji, ñibbi waat. Kenn taalul pono, kenn sànniwul xeer, mais am nañ droit dem gunge ko mu dem wuyu ji. Gars yi taxaw yuuxu suñu Sonko, suñu Sonko boo ko laalee. Bu paree ñu àndaata moom ñibbi ji. Kenn sànniwul xeer, kenn taalu pono, kenn deful dara. Mais léegi ban réew la ñu nekk? Loolu nag mooy dëgg dëgg dictateur. Ñu ne ñu Ousmane Sonko dañ koy woo, waaye kenn amul droit gunge ko tribunal. Tribunal kay ku ñu fay àtte, kenn ku nekk am nga droit dem seetaani la ñuy àtte tribunal. Ku ñuy woo ne ko di ko convoqué, ku nekk am na droit gunge ko. Wala léegi loolu bokkatu ci loi Sénégal, nit di dem wuyu tribunal ñu ne buñ ko gunge. Man na loolu laa d'accord ak yenn patriotes yu bari. Man dam li ma gëm te d'accord ko mooy ñun dañuy politique. Ousmane Sonko kese dem ñëw, ñii ak nuñ bëree wax. Sénégal doon dëkk boo xam ne réewu manipulation la. Gars yi dañuy dem ci télé yi di wax naan kenn bëggatu ko, kenn toppatu ko, yu kenn xamul. Loolu benn kii la, benn coup la boo xam ne benn pièce la boo xam ne bu ñu ci état bi, bu ñu ci Macky Sall daanee, wóor na Alxuraani karim, moom victoire am la. Man d'accord uma loolu. Man li ma d'accord daal mooy bu ñu wooyee, buñ ko wooyee, ñun ñëpp ñu ànd gunge ko. Man loolu laa d'accord, ñu ànd gunge ko mu dem wuyu ji, ñibbi waat këram. Taaluñu xeer, xaw ma taaluñu pono, sànniwuñu xeer. Man loolu laa d'accord. Waaw, léegi nag Amadou Ba dafa wax wax bu am solo si sortie bu mu def. Xam nga taxaw ni yeggali live bala maa dugg si oto bi. Léegi xam nga Amadou Ba dafa wax wax bu am solo si affaire kii bi, nu mu tuddati, affaire Issa, maa ngi lay ziar. Si affaire Issa Diène, si affaire kii bi, nu mu tuddati, si affaire groupe WhatsApp yi, daf si wax lu am solo, parce que gars yi dañuy jël dañ man bu ma nekkee Sénégal si manifestation, am na ku ma bëggoon dugal si pièce boobu. Moo tax démb bu ma dégloo Issa, déglu audio Amadou Ba bi ak li Issa Diène wax, dafa am benn côté boo xam ne man dañ ma faa delloo si. Voilà, dafa am ñoo xam ne dañuy wooyee seen bopp ay activistes, wala soit ñuy wooyee seen bopp ay patriotes, ñoo xamante ni état bi bu yu mel ni amee day profité dugg si ñoom, jox leen xaalis, xaalis bu bari. Barki Alxuraan, billaay wallaay, li may wax du caaxaan. Man nit woo na ma bi ma nekkee Sénégal ne ma nañ temps laa soxla si xaalis pour ñu jël ay booy def lii, def lii, def lii. Te kooku loolu noonu pièce la boo xam ne man su ma jëloon xaalis jox ko pour ñu jël ay booy pour ñu taal fenn, dañ pour pièce la boo xam ne man du ma amal loolu lay. Te ka doon def loolu, maanaam ka ma doon wax loolu, kooku noonu si pièce la ma doon dugal. Xam nga tey bu nekkee ne tey dañ ne Cheikh Anne mu ngi jox ay booy xaalis pour ñu taal dëkk bi. Léegi man te man awma preuve, ma ñoom ñu am preuve sama kaw, man du ma am, dootuma am lay. Maanaam dam loolu li Amadou Ba wax noonu, loolu dëgg la. Gars yi dañuy dugg si groupe WhatsApp yi di wuyoo seen bopp benn patriote. Yéen a may dégg, dañuy wuyoo ne patriote lañ. Léegi nag bu ñu duggee, la ñuy def mooy dañuy proposé xaalis, naan gars yi dem lañ ngeen taal fii, dem lañ ngeen taal fii. Te ñooñu duñu ay patriote. Ñi koy def en général duñu sax nekk Sénégal, bitim réew la ñuy nekk. Te bu dañuy jël booy yóbbu leen kaso, ñoom ñu continuer nekk di def seen live Facebook, di wane ne ay activiste lañ wala ay patriote lañ wala ay lu ma fekk doomu jàmbur yi ñoom ñoo leen dugal kaso. Léegi nag ñun loolu dañ ko war a bàyyi xel. Loolu Amadou Ba wax na ko si audio bu mu wax. Man loolu moom daf ma delloo si sax lu baree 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 bare, dafa ñëwaat si sama xel, parce que bu ñu toppee rythme bi, bu ñu ko toppee, maanaam bëgg dafa fort. Man maa ngi ni gis ne nelawuma aussi. Ñu bëri ñu ngi may woo, jigéen ñi may dalal seen xel, ñu bëri ñu ngi dalal seen xel, may dellu di dalal seen xel, di leen wax ne gars yi dañuy defee tir. Maanaam ñoom seen 45 milliards yi nga xamante ni ñoom dañ ko luubal si ay armes barki démb, loolu lañ bëgg, moom lañ bëgg a lewal. Ñun nag buñ concentré woo si mbiru le président Ousmane Sonko, baax na, nañ continuer suñuy nemmeeku tour nañu comme li ma koy waxee rek, waaye nañ leen bàyyi xel. Mais nag li ma mënta d'accord mooy buñ ne bu ñu gungee Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, gis ngeen leader bi may wax dañ koy wooyee Ousmane Sonko sa Tchad bi mu wuyu ji tribunal bi ko justice wooyee, gars yi dañoo dem gungee ko. Loolu du délit, loolu Dañuy politique, dafa am loo xam ne si xeexu politique la, nekkul xeexu justice, nekkul affaire justice, xeexu politique la. Da ngay répondre si politique. Répondre si politique nag mooy ñu mobiliser wu. Man loolu laa gëm, li may wax ni man la concerné. Ñu mobiliser wu bis bu convocation ñëwee, bis bu convocation ñëwee boo xamante ni jox nañ ko Ousmane Sonko, population bi génn gunge ko ful ful, ñu def benn ful laa la wax, gunge ko, ànd ak moom ba tribunal, di wéy suñu wéy, ñibbiwaat. Loolu la Macky Sall doon bañ mois de mars, moo indi woon problème boo amoon mois de mars. Man loolu laa gëm. Mais au lieu que ñu toog ñu ne buñ ko gungee, man loolu laa d'accord, mu dem dugg taal otom dem wuyu ji. Ku nekk moom day politique. Bu nekkoon benn civil, benn Cheikh Anne la boo xam ne tekkiwul dara, ñu di ko woo ne ko demal uyu, mën naa xëy taal sama oto dem wuyu ji, dem ñibbiwaat sama kër. Mais kii homme politique la. Gis nga bu demee wuyu ji, kenn topp ko, kenn gungewu ko, billaahi wallaahi, média yi kenn dootul am jàmm, kenn dootul am jàmm. Léegi nag moom wuyu bi ñun ñëpp ñoo ko soxla. Man d'accord naa mu dem wuyu ji, ñu setal ko, 2024 mu jël réew mi jiite ko ci jàmm. Keneen tamit, yeneen patriote tamit d'accord nañ mu dem wuyu ji, 2024 ñu continuer suñu politique, jël réew mi teg ko ci jàmm ak salaam. Woote wuñu taal taal pono, woote wuñu taal dëkk bi, woote wuñu dara. Li ñuy woote mooy mu dem wuyu ji, waaye nag ñun am nañ droit dem gunge ko. Man lu ma mënta d'accord daal mooy ñu neen toog leen seen kër, mu taal otoom dem wuyu ji, dara du xew. Non, non, dañuy politique. Ñoom si woo bi ñu woo Ousmane Sonko noonu, woote politique la. Waaw, pourquoi ñu lay woo si politique nga ne bul wuyu si politique? Ah, ñun ñu ngi nekk si suñu focus 2024, ñu ngi nekk si suñu kii nu mu tuddati, ñu ngi nekk encore si suñu nemmeeku tour. Ñoom ñu xëy bëgg ñoo jaxase, di jaxase suñu xel yi. Lii dafa am pièce boo xam ne loo xam ne Macky Sall gagné na ko si ñun ba pare, mooy saa su dara xewee, saa soo xamante ni dara xew na rek, da ngay gis ne, sorry, da ngay gis ne loolu xew noonu, maanaam pièce bi mu ñuy daanee, man mi dama siy daanu, comme ni ma ko waxee, ñu bari dañ siy daanu. Maanaam tey bu ne day jëli Ousmane Sonko rek, ñun ñëpp dootuñu, suñu xel yi dootul dal. Te pourtant dañuy essayer pour focus si 2024 ba kenn duñu dugal si pièce yooyu. Comprendre ngeen? Man affaire bi dem, benn kilifa moo ma ko yónnee ne ma: "Ah booy Cheikh, seen waa ji, gars yi ñu ngi koy waajal de, xoolal li ma la yónnee." You know, ne ma xool ko, ma xool, mais fi ma toog damaa tàng jër. Loolu bëgg moo mel noonu. Waa ji dañ koo bëgg ba maanaam ku ñu si fiir jàpp ñu si. Loolu war a booy yi ñu pièce leen, yóbbu leen si kaso bi, tëj leen fa. Comprendre nga? Te defuñu dara, lépp ay pièces la rek, si ay pièces la ñuy daane. Mais fii rebelle amu fi, terroriste amu fi, dara amu fi. Pièges yooyu ñuy daane nag, pour ñu teel ko comprendre, li ñu si mën a dimbale mooy parti bi, ku mel ni comme ñoom, comme Amadou Ba nu mu def démb. Maanaam bu dara xewee, kenn gaaw génn di def benn audio giddi ñu, parce que tey mënoo jiite benn peuple boo xam ne dañoo bëgg benn nit, am si moom yaakaar. Gars yi di ñu défêtir, di génn ay fake news naan ñu Ousmane Sonko dañ koy jëli suba, jàpp nañ ko, yaa ngi dégg, wala danañ ko jàpp, wala danañ ko def li. Ñoom ñu ne tekk toog di seetaan. Déedéet, nañ génn rek def benn vocal ne ñu loolu dëgg. Buñ génnee def benn vocal comme ni Amadou Ba def, ne ñu loolu dëgg. Xaw ma ku yor communication Pastef, yaakaar naa El Malick la, comme si manti doon daal, ak na doon kenn koo xamante ni bu waxee nit ñi danañ ko déglu. Mu def benn vocal ne gars yi: "Ah, lii du dëgg rek, jeex na, dañ leen di défêtir, continuer leen si focus 2024, continuer leen seen nemmeeku tour." Su boobaa kenn du fi def ay live, boobaa kenn du fi nekk di sonal nit ñi, kenn du fi nekk di tiit. Loolu lañ ñu war a dimbalee ñoom parti bi, parce que ñun diaspora lañ nekk, nekkuñu si benn kuréel, bokkuñu si benn. Waaye nag bu ñu fàtte tamit ne Sénégal ñëpp ay journaliste lañ léegi, parce que ñi si justice bi ak ñi si armée beeg police ak gendarmerie, corps yooyu, ay nit lañ ñu jóge ko si ñun, sol ay tenue, ñu dugal leen foofu. Ñu doon am si ay patriotes yoo xam ne ñun ni ñu bëggee Ousmane Sonko, ñoom noonu la ñu bëggee Ousmane Sonko. Ñooñu dañuy jox ay information. Ñun mën nañu am information boo xam ne sax Sonko du ko am, mën nañu am information boo xam ne Amadou Ba du ko am, wala El Malick wala keneen. Wante bu nekkee dafa dara dafa génn, ñoom jotuñu si, wala mu doon fake news, ñoom dañoo war a génn pour man def benn vocal. Comprendre nga? Parce que ñoom seen wax moo gën a wér sama wax man, seen wax moo gën a wér waxi keneen ak keneen ak keneen. Kon ñoom waruñ di xaar ñun ñu tojante ay bopp si internet bi, kii naan li fake news la, kii naan dëgg la, kii naan suba la, kii naan ginnaaw suba la. Te ñoom ñoo war a mën di génn nañu: "Ah sama gars yi," comme ni Amadou Ba def démb daal. Man dama ko rafetlu 100%. Bind rek doyut, parce que Sénégal du ñëppay lire. Gis nga benn borom xam-xam moom moo sa wax, mu ne ma Sénégal looy nëbbu nit ñi bind ko, ñi fay lire lu tuuti lañ. Waaw, da ngay def benn vocal wala nga def benn vidéo boo mënta def live. Vocal moom matul sax ay 5 secondes wala 5, matul sax une minute. Alors sama gars yi, information bi ñu leen jox fake news la. Continuer leen si focus 2024, continuer leen si nemmeeku tour bi ngeen nekk.
Accompagner leen ci président Ousmane Sonko, lu xew danañ ci communiquer. Comprends nga? Loolu moo war a nekk kii bi. Waaw Issa, xaaral ma lire sa commentaire bi. Waaw Issa, si guddi fajar laa nekk nag. Voilà. Waaw, merci beaucoup Issa Diène, macha Allah. Waaw, yow moom la grand patriote nga. Yow ku am solo si affaire bi nga. Comme li may wax, yow da ngay am ay information, maanaam ñun ñëpp dañuy informé wu fii, ñëpp ñooy jot ay information. Mais tamit comme démb ni nga def, boo gisee ma invité Issa mii démb, lu mel noonu moo tax. Xam nga moom bi mu ñëwaatee, bi ma ko invité, man dindi na lu bari si man. Parce que man ak nit ñi dañoo uute, man damay demee ak xadar parce que bëgg moo waral lu la. Amaana li ma mën a ni Issa mën a maîtriser boppam toog di naan kafeem, man démb mënu ma ko woon parce que démb dama ñàkk tooy xep. Billaahi, bi ma yónnee not kii bi, affaire bi dama tooy, fii dafa sedd mais dama ñàkk. Ah, fi ma taxaw dama ñàkk tooy xep, billaahi wallaahi. Ah, mais bi Issa, bi ma dugalee Issa si live bi ñu wax, après am keneen ku ma jot, après ma jot audio bi Amadou Ba def, après dama dellu, dama dem nelaw. Mais bi ma yeewoo sama téléphone bi, li fa loo si fekk si ay message ak nit ñi di wax, kenn xamul lu mu toll. Ah, ñii di ma woo, fu ne la ma nit di wooyee. Ah, waaye affaire bi, information bi ma dégg nii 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 ne léegi nag loolu faw ñun ñëpp ñu booloo doon benn, wàccee suñu bopp. Ñi nekk si parti bi doon ay nekk fa, ñoom ñoo ñu mën a dimbale parce que ñun dégluwuñu rajo, rajo yi du ñu wax dëglu, dégluwuñu télé, télé yi du ñu wax dëgg, internet bi si la ñuy nekk di wax. Mais ñu bàyyi ñu, buñ ñu défetiree, ñoom ñoo ko def, ah, responsabilité waa parti bi la. Bu nekkee Macky Sall daf ñoo téye di ñuy défetir, di ñuy foyee, di ñuy kale-kale, ñoom am nañ ci part de responsabilité, ñi nga xam ne ñooy suñu njiit ci parti bi. Ousmane Sonko moom ñëpp xam nañ ne xeex bi mën na koo xeexal boppam, parce que buñ ko convoqué moom dana génn wax, def conférence de presse, wax ñu fu muy, même ñun buñ ko du xaar sax, moom dana génn wax fu xam na fu muy teg tànkam, dana wax ak ñun. Mais ñi nga xam ne ñu ngi ci parti bi tamit ñu génn wax ñu ne ñu ah, comme ni Amadou Ba def démb, def benn vocal ne ñu ah, patriote yi, bu leen kenn défetir, affaire bi lii ak lii nii la demee. Su ko defee dañuy delluwaat si suñu liggéey, parce que tey ñun ñii ñëpp, barki Alxuraani Karim, mbir le président Ousmane Sonko moo tax waxatuñu ak suñuy jabar, waxatuñu ak suñuy doom, waxatuñu ak suñuy famille. Man billahi wala damay xëy suba ba ngoon, sama soxna sax daf may woo, ma nekk si mbir mi, dama koy coupé ba pare li may def soog ko wuyu wala ma fàtte ko woowaat, te du man kese. Kon gars yi, loolu moo nekkoon live bi, di dalal gars yi xel, di wax ne affaire convocation boobu daal, ñu dégg ngeen li si Amadou Ba wax, dégg ngeen li si Issa wax, dégg ngeen li si gars yu bari wax, ñu dalal xelu ñëpp. Waaw, li may wax rek mooy xamu ñoom convoqué nañ police si li ñu wax, xëy na dañoo bëgg a manipuler, défêtir, dañuy bëgg a défêtir comme seen 45 milliards yooyu ñu sàcc ak trop mbiru troisième mandat bi, coow li commencé jóg. Loolu foofu pièce boobu lañ ñu commencé di ñu jéem a dugal. Ñun nag ñoo bañ, yeewu nañ, mais di leen ñu teel a yee nag. Waaw, teel a yee mooy di ñu teel a informé. Damay insister si loolu, di wax gars yi focus 2024, continuer utali gars yi carte d'identité, continuer nekk si terrain bi, continuer sécuriser seen président, continuer tamit buñ ko convoqué, bu leen toog, bu leen kenn nax naan leen toog leen seen kër, bu leen ko gunge. Man loolu laa mënta d'accord ak kenn nag. Man du ma d'accord ak benn patriote mu naan ma Ousmane Sonko buñ koy woo nañ ko bàyyi mu jël otoom dem wuyu ji nànk. Dañ ko woo politiquement, nañ dem répondre politiquement, nañ dem ànd def ful. Gis nga image boobu, image boobu dafay protéger Ousmane Sonko muy dem di wuyu ji. Sénégalais yëpp mobilisé wu ànd ak moom, mu dugg si otoom, ram nànk, jaar si VDN bi ba tribunal, bu dem wuyu juge bi, lu ko juge bi wax mu delluwaat këram, la mu am mu jox ko juge bi, delluwaat këram. Taaluñu pono, taaluñu dëkk bi, taaluñu, sànniwuñu xeer. Loolu normal la si dëkk aduna bi fépp nag. Waaye nag bu nekkee gars yi dañoo toog fii, ay sëriñ di woo président Ousmane Sonko naan ko defal déclaration, bu la xale yi topp, demal nga wuyu nànk. Ay patriote tamit ñu naan seen xel, ñu naan waay waa lii moom dossier bi kenn mënu see tëj Ousmane Sonko, dossier na dem wuyu ji, jox leen li mu yor, ñu ñibbi waat, affaire yooyu noonu na Ousmane Sonko dem. Man d'accorduma, man loolu man la concerné. Man li ma gëm mooy na Ousmane Sonko def ful la ko daan topp, topp ko mu dox nànk. Loolu kenn ku ne am na droit, bu ne nekk droit au Sénégal day tere loolu. Su boobaa nag ma d'accord si mu dem wuyu ji moom kese. Waaw, su nekkee droit Sénégal dafa d'accord Ousmane Sonko dem wuyu ji moom kese, taal otom, man d'accord na. Lan moo tax ñoom, lan mooy ndey ñu génn police ak gendarmerie yëpp placé ko Ndakaaru yëpp? Léegi nag ñu ne nit ñi buñ topp Ousmane Sonko, kon kay buñ génn police, na police dem toog si brigade yi, dem sécuriser askan wi, dem jàppi agresseurs yi si biir town bi, ñu bàyyi Sonko mu dugg si otom dem wuyu ji bis buñ koy woo. Comprendre nga? Man loolu laa d'accord. Mais kantaa nag bu nekkee dañ koy woo, na ko population bi gunge. Image boobu noonu am na lu muy def, image boobu am na lu muy protéger, image boobu am na lu muy wax. Ndax nee naa leen Macky Sall buy def li tax muy fay ay 1000 francs, ay t-shirt, ay kii di mobiliser, Defu ko parce que Sénégal yéen lay waxal de, outside lay waxal, ñi si biti lay waxal, di wane ne réew mi ñu ngi koy bëgg ba léegi. Bu ëllëgee bu taxawee dóor troisième mandat ne demande sociale la, jeexal na, mais population bi ñoo ne ko continuer gouverner. Loolu moo waral muy dem si dajee Youssou Ndour yi, seen tappale yooyu ñuy def, moo waral la muy dem ay Thiès ak yu kenn xamul yooyu muy def te pareegu si. Gars yi, focus 2024, continuer suñu nemmeeku tour. Ku tiitoon kontaanal. Voilà, loolu foofu laay daanee. Ku tiitoon kontaanal, ñu continuer si xeex bi. Ku lekkutoon, demal nga lekk, demal nga naan. Affaire bi fake news la si comme niñ ko waxee. Ñu toog di déglu nag. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.